Mbokk yi, asalaamaaleykum, asalaamaaleykum. Jaajëfal leen bu baax ci fasante kóllëre geeg wute gi ci tànn gi Sud FM, seen rajo 98.5 Dakar. Kaddu gi bàyyi ko Sacré Cœur, ñu lëkkaloo ci ak suñuy diwaan. 9 waxtu moo jot ca Doobour, moo jot itam ca Medina Cheikh ca Ndar. Bisimila ci xibaar yi. Njiitu réew mi daal di nag addu jëme nag ci doxalin bu yees yi aju nag ci wàllu prise en charge extra hospitalière yi. La mu bëgg mooy askan wi ak acteurs yi ko siq yëpp daal di koy nag xam ci li jëm ci wàllu ubbiteg l'école gi. Bëgg na acteurs yi ko siq daal di koy nag pencoo, bu ko defee ñu daal di xool naka la école du ubbee ndànk ndànk. Jël na xalimaam daal di fal kii di Mary Teuw Niane, mu nekk nag président conseil d'administration bu Petrosen Holding. Ci ndajeb conseil des ministres tey jii la koo xam ne dinañ ci daal di nag jukki ci ndorteelu xibaar yi lay doon. Dinañ dem banlieue bu Ndakaaru, comité bi nga xam ne moo aju yi bu yore lépp li aju ci wàllu Covid, force Covid 19 bu kii di Jean François Ndiaye daal di wàcc terrain ba ngir daal di xool yëf yi fa mu daal di nag tolluwaay. Ay réclamation yu bari daal di na fay rek fës. La ñu daal di nag gis mooy ñu ci bari ñuy jébbal nag xeetu ndimbal googu yeeyoo ñu ko, ba tax nag ñu jàpp ne dañ ko daal di yeggee autorité yi li nga xam ne mooy rëq-rëq yi ñu ca daal di nag nemmeeku. Comité bi la mu daal di nag xam ne nee na yéex-yéex yi aju ci anam séddale lépp askan wi li aju ci wàllu kit yooyu le daal dina koy rek ñaawlu. Dinañ ci teewlu njiital ASCOSEN ma ca daal di sóob ak ñoom ci biir xibaar yi lay doon. Matuwaay yi ñuy daal di nag jël jëme nag ci wàllu commerce gi ngir rek ñu daal di dakkal doxalin yenn ci biir rek marché yi. Waa UNACOIS Yessal ñoom itam daal nañ ci rek addu ak naka lañ ko daal di nag jàngee bu jàngatee buy du yàgg dara Sénégal daal di nag am yi ñuy buppee ay box de contamination, mu nekk barab yoo xam ne daanaka dafay daal di setal nit ki ci microbe yi mu daal di nag amee. Ay ndaw yi taxaw daal di créer machine boobule, nee ñu dañoo bëgg a dugal seen loxo ci xeex mi. Mbir mi sax dinañ ko daal di nag door série production boobu ci lu yàggul dara. Dinañu dem itam yenn ci ay diwaan ak mbas mi na mu fa daal di nag tëddee. Waaye syndicat bi nga xam ne moom mooy wuyoo ci turu SADEF, syndicat autonome développement ak formation, la mu daal di nag gis ci dogalu njiitu réew mi jël ngir rek ñu daal di delluwaat ci l'école yi ndànk ndànk, ne ñu daal di ñu mel nangooguñu ko ndax nag conditions yi war a matale jàppandalagul. Ci kanam dinañ ci daal di teewlu ki nga xam ne mooy Mbaye Sarr, bokk ci SADEF boobule, toftal ci yeneen i xibaar. Wax sa xalaat bi mooy daal di nag tëj jotaayu xibaar yi. Yàlla sa san cuun moo ne ci sottandikukaay bi, faram fànce gi nees kis lay doon.
Adama Ndione.
Ci kàddu gi, ndajeb conseil des ministres lañ koy daal di nag dooree. Ki nga xam ne mooy Mary Teuw Niane dañ ko daal di nag fal, moo nekkoon ministre enseignement supérieur, mu nekk nag président conseil d'administration bu Petrosen Holding. Njiitu réew mi nag ci ndaje conseil des ministres bu ñuy amal par visioconférence, ñoom nag wax na jëme ci ministre bi ñu dénk wàllu nag santé. Nee na ko nag na siq ak acteurs yi yëpp ak askan wi, fexe ba daal di xam doxalin yu yees yi ñu daal di nag amal ci wàllu nag prise en charge yi ñuy amal jamono ji ci wàllu Covid 19 bi. Macky Sall sàkku itam ci ministre bi ñu dénk éducation nationale, enseignement supérieur ak acteurs yi seq l'école bi yëpp, la ñu bëgg mooy daal di fexe rek baral modalité yi tax ñu daal di nag dooraat li nga xam ne nag mooy njàng mi ndànk-ndànk. Amadou Moustapha Dia.
Bokk na ci mbir yi gën a fés ci ndogalu tey yile, tabb bi ñu tabb ki nga xam ne moo di Mary Teuw Niane, nekkoon fi ministre de l'Enseignement supérieur et de la Recherche, daal di koy jox ni ki tey ndombal président du conseil d'administration bu Petrosen Holding, mu daal di fay wutu nag ki nga xam ne moo di Abdourahmane Seck. Lu jël loolu ci ndageem conseil des ministres bu tey bile, président Macky Sall jot na ñaax ministre de la Santé Abdoulaye Diouf Sarr ngir it mu séddoo ak askan wi lépp lu jëm ci wàllu doxalin bu yees bi nga xam ne jël nañ ko ci xeex bi ñuy xeex mbas mi la di Covid 19, te mu jëm ci wàllu ni ñuy soppee prise en charge sanitaire bi, maanaam ñi nga xam ne dañuy ubbil hôpital yi, maanaam ñi nga xam ne dañuy ubbi yeneen bërëb ñeel ñi nga xam ne feebar bi lottalu leen loolu ngir ñu dem mën faa faju. Ci noonu it mi ngi it ñaax ministre bi mu bañ a fàtte ñi nga xam ne dañoo am yeneen i feebar te it soxla l'hôpital yi ngir mën faa faju. Ci geneen wàll, président bi di rafetlu bu baax door liggéey bi nga xam ne comité suivi opération force Covid 19 bi door na ko liggéeyam. Mu jàpp ne loolu le dafay firndeel bëgg-bëggam ngir daal mbir yi lépp jaar ci yoon te it bonne gouvernance daal di koy lal. Noonu sax mu ñaax képp koo xam ne yaa ngi ci gouvernement bi ngir nga jàppale bu baax comité bi, daal leen taxaw bu baax ci seen liggéey. Ci li jëm ci wàllu ubbite l'école bi te nga xam ne jàpp nañ ko ci weeru juin bi le, président bi jot na ñaax ministre de l'Éducation ak de l'Enseignement supérieur ngir ñu gaaw baral liggéey bi. Bu ko defee it ñu daal di si dugal képp koo xam ne mbir mi soxal na la, bi maanaa jàngalekat yi, syndicat yi, parents d'élèves yi, ndongo yi, ba ki sax bépp kuréel boo xam ne am nga ci ay xalaat ngir mbir mi mun a door ni ñu ko bëggee te it di gën di wàccoo ak lépp lu jëm ci wàllu aaru ci feebar bi lay di Covid 19.
Ba léegi ci ndogal yi, président bi jot na it ñaax ministre bi yore lépp jëm ci wàllu dem beeg dikk bi ci suuf si, mu gaaw taxaw ci li nga xam ne moo jëm ci plan bi wàllu ñi nga xam ne dañoo loru ci biir dem beeg dikk bi. Niki noonu it ñaax na ministre bi yore lépp jëm ci wàllu caada ak it jokkalante bi, mu bàyyi xel bu baax ci ni ñuy séddalee ak it ni ñuy taxawoo fonds d'aide à la presse et à la culture bi.
Amadou Moustapha Dieng daal di koy nag jaajëfal. Ñu daal di jukki jëmee nag ci wàllu nag comité bi nga xam ne mooy bu ko force Covid 19, te kii di Jean François Ndiaye général daal di koy nag jiite. Ñoom nag wàccoon ci terrain bi ca banlieue ba ngir daal di xool séddaleeg kit alimentaire yi na mu daal di nag tëddee. Ñu ci bari daal di def ay réclamation, gis ne daal dafa bari ñi daal di nag jot ci mbir moomee ci kaw ñi nga xam ne ñoo ko gën rek yellool. Comité bi nag la mu gis mooy faaw ñu daal di boole liste yi def ko benn, la cay rëq-rëq ñu daal di koy dabaatal. Banlieue, El Hadj Moussa Thiam.
Daje bi ñu amoon ci diggante comité suivi force Covid 19 bi ak ñi nga xam ne ñoo di comité communal tax na daal ñu wone jafe-jafe ak yenn yoo xam ne daal teguwuloon ci li nga xam ne moo jëm ci wàllu ni ñuy séddale ceeb bi foofee ca Pikine ginnaaw raay. Mu mel ni rek ay famille yu bëri yi nga xam ne daanaka daal yeyowuñu ko, ñoo ngi am seeni ceeb di ko yóbbu seen kër te bàyyi ñi nga xam ne daanaka ñoo ci gën a lot. Assane Diagne bi nga xam ni moo di adjoint maire di ko fësal.
Parce que ñi am bourse familiale, boo ko seetee ba ci biir ci état waxoon ca njëlbeen, doonul ñi ko war a am. Bourse bi dañ ko wax ne famille boo xam ne amul revenu fixe, maanaam amul salaire, góorgóorlu la, bu añee du reer, bu reeree du ndékki, bu tayee mu liggéey, bu subaa du liggéey. Mais tey ñi ñu gis tey ñi ëpp ci dëkk bi ñu ñëw fii di jël, ay nit lañ yoo xam ne bu ñu ko tegoon ci yoon waruñoo jël.
Moomee sax jàpp na ci famille yu bëri yi nga xam ne daanaka dañuy am nag ñu ngi leen di tëbbee ci liste bourse familiale bi. Loolee tax na ba mairie bi daal di dégager ay responsabilités am.
Bu ñu dëkkee maag yow, ma xam ne yow sa jëkkër am na te sama jëkkër amul, ma gis la nga diri saako ceeb aw ma, mais da ngay ñëw ne mais gis naa diw am te man aw ma. Amul quartier booy dem te amul téeméeri téeméeri personnes yoo xam ne ñi ngi wax. Donc état bi moo war ressaisir ci lii, mu defaraat bourse familiale yi. Boo demee fi ñu fayee ko, da ngay gis nit ñi ni ñuy soloo sax ñëw di fayee ko, da ngay xam ne kii soxlawul 5000. Donc état bi war na revenir comme li muy joxe alalu askan bi la, te dafa am ay ayants droit, war nañu revenir def audit boo xam ne dañuy jëlaat bourse yi, nangu ko, jox ko ñeneen ñoo xam ne ñoo ko war a am.
Léeg-léeg sax ay délégué di jël ay nit ñu bëri ci seen famille di leen daal dugal ci biir bourse yi. Mu mel ni nag groupe soxna yi nga xam ne dañ leen a fekk ci buntu fa ñuy séddalee, ñoomee sax ñuy wane seen naqar ci ni ki mel.
Kuy jaay doo am loolu pour lan la?
Ñu jox ñan borom étage yi, bàyyi ñan?
Bàyyi ñu borom baraag yi moo fi am.
Ci kàddu yi tukkee ci président association des maires du Sénégal di Alioune Sall, moomee sax mu ngi sàkku daal ñu am benn unification, maanaam dajale base de données yëpp yi nga xam ne daanaka ñu yeyoon ndimbal lañu.
Ñun nag jàngat bi ñu ci am en tant que comité de suivi, jafe-jafe bi ñu ci gis mooy information yi duy mot. Xam nga RNU bi, gouvernement bi may na sax lu ëpp limu RNU bi. Loolu moo waral ñu dem di cibler ñeneen. Su fekkoon ne amoon na benn fichier boo xam ne nit ñëpp ñu ngi ci, ku ci nekk ñu am say données économiques et sociales, doon na permettre lu mel ni bu xewatee coow du am, da ngay ñëw rek directement xam nga ñan ñoo ko yellool jox leen. Bu ñuy génn ci lii, nañu fexe am données yoo xam ne dafa fiable, dafa mot.
El Hadj Moussa Thiam doon joti xibaar yi fii ci banlieue dakaroise pour rajo Sud FM.
Ñu daal di desandi ak El Hadj Moussa Thiam ak yi rëq-rëq yi ñu daal di nemmeeku foofe. Ñaawlu nañu ko waa comité bi. Lañ ca daal di yokk muy yéex-yéex yi aju ci séddale bi itam. Li ni mel mënoon na ñàkk. Momar Ndao bu ASCOSEN mooy porte parole bés bi. Ñu déglu ko ba tey ak Moussa Thiam.
Bon, première réunion bi ñu defagum la génn ci terrain bi, wax ak gouverneur, laaj ko ci digg bi liggéey bi fan la toll. Waxtaan nañ ak moom, échange ak moom, gis nañ ne nag liggéey bi yéex na. Donc moo tax jàpp nañ ne war nañoo ñaax li nga xamante ne bi mooy commission yi pour que liggéey bi gën a gaaw. Gis nañ ndam fii ci Guinaw Rails Sud, nit ñi ñu ngi liggéey, daanaka mbir mi mi ngi jaar yoon. Am na nag quelques réclamations ci ñoo xam ne jàpp nañ ne dañoo nekk ci li nga xam ne mooy liste bi, te fekk na xaj na seen doole nekkul doole joo xamante ne bi dafa néew trop par rapport ak ñeneen ñi. Donc loolu daal lañ gisago, mais sinon grosso modo nous sommes satisfaits de liñ gis. Au fur et à mesure nag lépp lu ñu remonté comme réclamation dinañ ko jël en charge, régler ko.
Ñu daal di nag desandi ci ba tey wàllu njaay mi ak tëj ba ñu tëj marché yi yenn ci ay bés ak nañ ko daal di nag rëddee arminaat bi. Loolu nag dafa jëm ci rek mën a wattandiku wàllante feebaru coronavirus bi. Loolu njàngatu Mayoro Mbaye la, conseiller commerce bu en commerce bu UNACOIS Yessal. Moom nag wax na ne lépp loo xam ne xeetu activité nag ci wàllu nag koom-koom gi, faaw ñu daal di ciy jiital wàllu santé ba noppi. Noonu la ñu mën rek jàngatee li nga xam ne mooy dogal bi. Ñu déglu ko ak Amadou Moustapha Dia.
Bu fekkee ne da nga bëgg a liggéey, wéruloo wala dunduloo, doo mën a jaay, doo mën a jënd, parce que état du gàllankoor économie réewam, kenn mus koo gis, ndax état ci li muy dund mooy activité économique yi nga xam ne moom la ñuy def. Dëgg la, Sénégal dafa nekk dëkk boo xam ne dafa xaw a jafe, Xaw a métti, ndax nit ku ci nekk da ngay am benn gis-gis ci mbir bu fekkee ne taxaw na. Wante boo xoolee ne dëkk yeneen yi ñoom dañ koo tëj complètement, nit ñi kenn génnul, ñu tëj leen. Ñun fii couvre-feu lañ def, bàyyi bëccëg bi nit ñi ñuy dox, ñu ne leen toog leen 2 fan 3 bañ a liggéey ndax dëkk bi féex. Mais ku xool nit ñi ni ñuy wàllantee, xam nga ne doy na waar. Docteur yi nga xam ne ñoom ñooy faj, kenn gënu leen a sonn, ndax faj benn malade dafa yombul. Mais bu fekkee ne dañ lay indil bis bu nekk 10 malade, 15, 15 malade, ba muy dem 100, bay dem ay junni, docteur yi kenn mënu leen a yokk. Loolu il faut que sénégalais yi ku ci nekk def esprit patriotisme, comprendre ko. Xaj na tey bu fekkoon ne waa UNACOIS Yessal ñoom ñooy jël décision, dañ naan ñëpp nañu muñ, ñu toog 10 fan wala 15 fan, nit ñi nga xam ne am nañ jàngoro ñu ber leen, ñi amul jàngoro continuer seen ay activité, parce que loolu la ñëpp di ñaan. Man jàpp naa ne loolu loo xam ne lii gis-gisu président Cheikh Cissé la, doonul ne dañoo bëgg yenn nit ñi seen activité taxaw, parce que loolu kenn ñaanu ko yàlla.
Activités yi quand même, li constaté mooy taxaw na, ndax fu mu nekk nii gisoo ne loolu mun na andi ay gàllankoor ci secteur donc économique bi, surtout bu ñu gisee ne démb rek am na ay commerçant yu doon jéem a wax ne nañ ubbi marché yi fële ca Kër Massar?
Waaw, loolu dégg nañ ko, dégg nañ ko, dégg nañu ku ci nekk sa xalaat. Waaye xam nga nit moom lu ko bett rek jaaxal ko. Feebar bii nga xam ne dafa bett àdduna, àdduna yëpp la jaaxal, parce que boo xoolee dëkk yi nga xam ne ñoo nekk ci kaw, ñoom ñooñu ëpp koom-koom, ñooñu ëpp mën-mën, ñooñu ëpp kàttan, ñooñu ëpp lu bëri. Xam nga ñi nga xam ne dañuy jaay tey, bu ñu xamee ne tey ñi nga xam ne ñoom ay téeméeri junniy nit ñooy faatu fi mu ne nii, dana dem ba jamono marchandise sax xaj na dootul amati ci réew mi bu ñuy jaay. Mais nit bu amul marchandise dootul jaayati. Mais ku feebar doo jaay, ku faatu doo jaay. Nit ki nag nga dund bañ a jaay moo gën la ca des.
Sénégal du yàgg mu daal di nag am box de contamination, mu nekk nag xeetu barab yoo xam ne daanaka ku amee feebar bi ñu jaarale la fa, mu daal di lay ragg ba nga set, bu ko defee feebar bi dañ. Ñoo ji ay ndaw Sénégal ñoo ko daal di nag créer. Machine la yoo xam ne box yeesal lañ ko daal di nag tuddee, ne ñu mooy doon seen participation ci xeex bu ñuy xeex coronavirus bi. Ba tax sax ne ñu lañ cay defar lu bari di production en série bi, du yàgg dara, ci àjjuma ji lañ koy door. Khady Sène.
Box de décontamination bi am na ci yeneen dëkk ci àdduna si, mais guléet ci Sénégal mu koy am. Box yeesal lañ ko daal di duppee. Ab ingénieur sénégalais ak équipe am ñoo ko daal di defar. Lu ko tax a jóg nag mooy fexe ba désinfecté képp ki nga xamante ne jaar na ci war a dugg ci ab l'hôpital, entreprise, école, jàkka wala église wala sax ci yenn institution yi. Libaas Thiaw kenn la ci kuy liggéeyee ci entreprise bi ko taxawal di Erotech.
Njëriñu machine bi mooy daf lay may nga mën a désinfecté képp koo xam ne dafay jaar ci biir machine bi, moo xam nit la, moo xam objet la. Donc fi ñu toll nii actuellement ak feebar bi law ci dëkk bi ak ci àdduna bi, dañoo xalaat ni dafay baax ñu mettre en place benn machine boo xam ne yow boo jaaree ci biir rek mu sotti la benn liquide boo xam ne du la tooyal, waaye daf lay désinfecté complètement ba lépp luy microbe ak virus ak bactérie dootul def ci yow, sa yaram, ci yére wala ci objet yi nga xam ne yaa ngi koy jaarale ci biir machine bi.
Ñoom nag fas yéene nañ cee defar lu bëri. Aljuma ji lañ koy rek daal di tàmbali. Amaguñ ci nag commande jóge ci nguur gi.
Léegi production bi tam ndax am production bu bëri ni en série lay doon, donc loolu du doon jafe-jafe ndax pare nañ ko def loolu ba noppi. Amaguñu commande bu jóge ci nguur bi, waaye yaakaar nañ ko ndax démb la ñuy soog a pare prototypage bi. Donc fas nañu yéene bu ñu amee occasion bi gisante ak ñoom, waxtaan ak ñoom, expliquer leen concept bi ak projet bi ngir xool ndax dina leen intéressé am la. Même bu dul loolu itam, ñun fas yéene nañ ci defar lu bëri pour jàkk yi ak hôpitaux yi ak écoles yi ak ñi nga xam ne seen loxo jul seen ginnaaw pour ñu mën ci am daal.
Njëg li nag ba tey taxawalaguñ ko, waaye bu ñu sukkandikoo ba tey ci Libaas Thiaw, entreprise bi fas yéene na ko rek yombalal, bu ko defee ñëpp mën cee jot.
Par rapport ak njëg bi, fixé guñu ko, waaye li ñu mën a wax ni mooy dina nekk lu abordable lool lool lool, parce que dañ ci bëgg mu tas ci dëkk bi, képp institution yëpp mën ci am pour ñu mën a contribuer ci suñu wàll.
Ay ndawu Sénégal nag di wane seeni xam-xam noonee ngir rek xeex li nga xamante ni mooy Covid 19.
Ba tey gannaaw ba nga xamee ne nag cas communautaire nemmeeku nañ ko foofa ca dëkk ba ñuy wax Mbouroox, mu ngi ca département bu Mbour googu nekk ca commune bu Malicounda. Ñoom nag jël nañu seen i nag matuwaay ngir daal aaru ci feebaru Covid 19 bi. Lu war a toll ci 4000 ci ay masques ñu daal di koy séddale ci benn nag Sensibilisation bi ñu doon def, bëgg askan wi daal di nag sàmmonte ak tere bi nga xam ne waa Kër Docteur def nañ ko, waaye itam li aju ci wàllu nag digle yi. Babacar Sow.
Ginnaaw ba nga xamee ni nemmeeku nañ fi cas communautaire ci Mburoox, ab dëkk boo xam ni jege na lool commune bu Malicounda, jaraafu dëkk bi jagleel askan wi yeewoo ci dëkk yi di Sinthiou Mbadane Pël, Sinthiou Mbadane Séeréer, Mbulem, Gaña ak Sidi Bugu lu toll ci 4000 masque ci 20,000 yi nga xamee ni fas yéene nañ ko liggéey. Dana mën a tax ba askan wi am kaaraange ci feebaru coronavirus. Ginnaaw bu nga xamee ni lëmbaaje na àddina bi, mi ngi ci diwaanu Mbuur. Maguette Sène, jaraafu dëkkub Malicounda, di ñaan askan wi ngalawaay nañu toog seen kër.
4000 masque yoo xam ne dañ ko bëgg a séddale population yi pour que képp ku ciy génnati sa kër nga mën ko sol, soit ngay dem ca penc ma wala ngay dem dëkk ak dëkk wala ngay dem boutique ba, ñëpp daal war a mën aar seen bopp. Ndax lu ñu doon dégg Chine, doon ko dégg France, di ko dégg Italie, di ko dégg Dakar, di ko dégg Mbour, ba ñu koy dégg ci suñu taatu kër yi, jot na nag ñu xam ne mbir mi jege nañu te la koy yóbbu Mburoox yóbbu ko Mbour mën na ko indi ci suñu biir dëkk yi. Moo tax tey ñu defar lu du toll ni 4000 masques sur un total de 20 000 masques yoo xam ne yi 4000 yi moo doog a pare. Comme dëkk yi ñoo gën a sës ci fi ñu tudd mbir mi, ñu ne fii moo gën a urgent, 4000 yi ñuy ñëw pour jox leen ko. Donc dina amaat yeneen 10,000 waaye masque rek doyul, ndax loo mën a gàttal sa tànk moo gën.
Loolee tax na sax ba jaraafu dëkkub Malicounda yëkkati ay kàddu ci ndimbal gi nga xamee ni moom la nguur gi andi, di ndimbal goo xam ni doyul benn yoon, waaye itam di ñaan askan wi jëfandikoo tegtal yi nga xamee ni moom la nguuru Sénégal digal askan wi.
Waxtaan nañoo ak ñoom tamit ci dund bi nga xam ne état bi indi na ko, ni ñu ko war a séddale ak effort yi nga xam ne commune bi def na ko war koo dolli ci la état bi joxe, muy 80 tonnes de riz ak 8 tonnes sucre yoo xam ne commune bi jënd na ko. Sensibilisation bi ci loolu rek la, ñu toog seeni kër di raxasu saa su ne, waaye tamit di sol masque yi bu fekkee ne dañuy génn seen kër. Commune bi jot nañu 4296 ci dund yoo xam ne dugg na ci commune bi, waaye commune bi xam nga ne àgg na ci 7000 ménage. Ça veut dire que mais dina des ba tey 3000 et quelques ménages yoo xam ne yi ménages yooyu na am xëy na am na ñu ci mënal seen bopp, mais ñi ci ëpp mënaluñ seen bopp. Moo tax commune bi fàggandiku 80 tonnes ci ceeb ak 8 tonnes ci sucre pour que ñooñu nga xam ne ndimbalu état bi couvrir leen bi jàppale ci état bi.
Babacar Sow dañ ko jokkoo ak yéen fii ci Mbour pour Sud FM.
Ñëw dikk ci askan yu bari yi nga xam ne ci jamono confinement bi daanaka jotuñu ci connexion buy jaare ci wàllu nag wifi ci seen nag kër yi, donte bëgg nañ ko waaye rek mooy moo mataleegul. Ci loolee ñu ci bari di jëfandikoo nag données mobiles yi, bu ko defee mën rek def seeni yite, ndax gis nañ ne jot ci moo gën rek yomb. Teewul nag li aju ci wàllu nag appel vidéo yi, téléchargement yeeg yeneen, wàllu wifi bi daal moo ci gën a mucc ayib. Ku ci nekk rek na nga ciy demee. Gëstu geeg Fatimata Diallo.
Sénégalais yi nag li ci ëpp amuñu wifi seeni kër, li ci ëpp dañuy jënd paas. Bakary Ndiaye Sané kenn la ci ñoom.
Man données mobile laay utiliser vu mes moyens sont mais sama moyens yi dañoo xaw a ndaw, donc balaa may xaar heure bu may amee wifi di ko installer sama kër, ma ne naa utiliser données.
Ñàkk am moyen moo waral muy jënd paas bi nga xam ni moom 400 lay jar. Moom nee na dina ko demal weeru lëmb ngir nag seetaan ay vidéo wala muy war a def tamit ay appel vidéo, day xaar ba minuit ngir mën koo amal.
2000 francs rek ma mun ko jënd, connecté wu, am information yi ma mën a am.
Donc yow su ma la déggee dooy xool parce que données bi apparemment boo ci connecté wu booy xool ay vidéo, ay appel vidéo nga koy def, day gaaw a jeexal sa émo yi.
Oui, mais appel vidéo, puisque données mobile yooyu passe bu un mois bi, à partir de zéro da ngay am passe gratuite bu 1 giga. Donc damay xaar à partir de 0 heure bu ma nalee télécharger vidéo wala def appel vidéo, ma def ko à partir de 0 heure. Mais yeneen données yi damay def connexion simple jusqu'à 0 heure. Léegi lu ma bëgg a def lu diis, ma def ko à partir de 0 heure.
Tako si di ab pharmacienne, moom nag mi ngi xamal ne ci bu yegsee ca bërëb ba muy liggéeyee moom wifi bi nag lay daal di connecté woo, waaye nag bu xasee ba génn day daal di activer données mobile am yi. Xamle ni ci wàllum téléchargement wifi bi nag moo gën a gaaw as internet bi.
À un moment sama kër dañ doon utiliser wifi, ñu dem ba ci kanam on a jugé que vraiment c'était cher, parce que su ma xoolee tey benn nit boo xam ne bii moo nekk ci kër gi mooy fay wifi bi, ñeneen ñi liggéeyuñu. Sénégal xam nga ni mu demee, xam nga day metti ci moom ak yeneen i charge, yeneen i responsabilité. Man daal li ma mën a wax que Sénégal internet daf fi cher, dafa cher. Léegi nit ñi dañuy préférer sax bàyyi nu mu tuddati 30 000 francs boobu ngay fay ci wifi, nga dem wax wut ko sa passe mobile, données mobile, c'est-à-dire ci 10 000 francs yi Yow mun na la téye un mois. Te tamit passe mobile bi, sooy dem mun nga déplacer wu ak sa téléphone, yóbbaale ko, téye tout le temps en ligne, voilà quoi.
Sénégalais yi bëgg nañu nag di connecté wu ak wifi, waaye li ci ëpp ñàkk doole moo ko waral. Li ni mel sax moo tax ba li ëpp ci ñu ñu laaj ñoom nag, li leen gënal moo di ñuy connecté wu ak seeni ay données mobiles.
Fatimata Diallo, njiitu réew mi daal di wax nag ci wàllu ubbite gi ñu fixé woon sax 2 fan ci weeru juin. Tey jii nag wax na ministère yi seq wàll wi ak acteurs yi ñu daal di waxtaan ngir xool naka la ñuy ubbee rek l'école bi ndànk-ndànk. Syndicat autonome bi ëmb wàllu développement ak formation di SADEF, ñoom nag nanguwuñu li ni mel, ne ñu daal cours yi mënagul rek tàmbale ndax coronavirus bi maîtriser guñu ko. Loolu daal mooy gis-gisu seen secrétaire général di Mbaye Sarr. Ñu déglu ko ak Birama Ndiaye.
Ñun bu Yàlla defee ñu nekk syndicat jàngalekat, du ñu nangu mukk ñu jël élèves yi ak enseignants yi di leen servir de cobaye par rapport au virus. Dañoo jàppoon ne président de la République, ginnaaw bu Yàlla defee mu jël dogal yi nga xam ne moom la jëloon ne dafay tëj école yi, tëj université yi, tëj daara yi, dakkal transport bi dëkk ak dëkk, moom ci boppam mu ne conseil des ministres nañ ko daan defee dama koy dindi, ministre bu nekk na nga toog sa bureau ñuy waxtaan ci di def réunion par vidéoconférence. Mu nekk ay dogal yi nga xam ne dogal yëpp dañ ko rafetlu woon parce que dafa bañoon virus corona bi di law ci biir réew mi, mu jël ba mu tax mu jël dogal yooyu. Tey jii ñu gis ne malgré dogal yooyu président de la République jël, virus corona bi mi ngi continuer di law, di lëmbe Sénégal, di fi indi tiitaange ak njàqare. Ñu gis ne cas yi mi ngi yokku saa su nekk. Ñu gis ne dem na sax ba jur ay décès, ay nit ñu faatu te corona bi moo leen rey. Ñu gis ne loolu également gouvernement bi ci jamono jooju noonu nga xam ne njàqare mi dafa yéeg ci gañe askan wi, ñu gis ne ci jamono jooju ci la gouvernement du Sénégal jël dogal ne école yi day ubbiwaat, jàngalekat yi dem leen ngeen jàngale jéen ak élèves. Ñu jàpp ne bu fekkee gouvernement du Sénégal dafa yaakaar ne parce que kuréelu syndicat googu ñu tuddee G7 d'accord na ci dogal boobu ba validé, mu yaakaar ne le monde enseignant ànd nañu ak moom ci dogal boobu, day nax boppam. Parce que G7 kat, il faut que également ñu wax ko, jàngalekat yëpp dañoo am gàcce ginnaaw buñ ko gisee ne moom dafa du mooy seen revendication yi, topp gouvernement bi, topp ministre de l'éducation, dogal ba mu jël mu ne est-ce que loolu yaakaar naa ne dogal lu jëkkul la te Sénégal yëpp constaté nañ ko. Ñu gis ne également dund gi nga xam ne moom la ministre yi di dund, ñu ñaan Yàlla ñu am fanu gudd ak wér gu yaram, gënul dund yi nga xam ne moom la élèves yi ak enseignants yi di dund. Ba tax na président de la République bu demee bay jël dogal nar a ubbi école yi, jël jàngalekat yi ak élèves yi yabal leen ñu jàmmarloo ji ak virus corona bi, dañoo jàpp ne moom daf ko war a tàmbalee ci gouvernement bi. Na def le déconfinement de l'administration. Ministres yi niñ naan réunion yi ñu ko ne di ko réunion yi, heure yi nga xam ne moom la administration daan liggéey ñu ko ne di ko liggéey, ubbi jàkka yi, ubbi jumaa yi, libéré transport bi, dem ak dikk bi di am. Yaakaar naa ne bu loolu amee moom, bu boobaa bu président ne nañ jàngi, kenn du ci teg baat. Waaye yow làq loolu yëpp, làq sa njaboot, làq sa gouvernement, ne léegi jàngalekat yi dem leen jàmmarloo ji ak coronavirus bi, yaakaar naa ne loolu ñun dañ koy naqarlu te duñ ci ànd tey, duñ ci ànd ëllëg. Ba tax ñun jàpp nañ ne tant que virus bi maîtriser wuñ ko, njàng ak njàngale mi mënul nekk ci Sénégal, parce que bala nga naanam ne fa, bala ngay xalaat école ak njàng, day fekk nga tal ko d'abord. Mënoo di xëccoo da nga dund ak da nga dee, nga naan da ngay affronter ji la mort di dem jàngale, loolu kenn xalaatu ko.
Waxtu wi dab nañu feek 8 simili, 22 heures ak Adja Ndeye Khady Diop. Xibaar yi ci yaatal ci kàllaamay tubaab. Ñu jaajëfal ñi woote, jégalu ci nekkoon ci ligne bi, jaajëfal itam Assane Thioune, moom la ñu fareloon ci sottandikukaay bi. Muccug biti ak jaamu biir, gudd fan ak wér-wér la am ak mën ak fekk ak tal, Yàlla nañ ko Yàlla defal. Jërë ngeen jëf.